PGIRE bokk ci bànqaasu OMVS ñoo amal ay réalisation fii ci département bu Dagana, yi ci mel ni defaraat barab gi tax ñuy mën a denc seeni production atub lëmb, boole ci joxaat leen ay matériel agricole. Loolee askan wi bokk ci Union Nombo di ko rafetlu.
Fii PGIRE, wax dëgg Yàlla, jox nañu ñetti unité: mini rizerie, transformation de légumes ak riz étuvé. Léegi PGIRE moom, wax dëgg Yàlla, moom lu baax la fi def, ku nu gunge la, parce que si benn la nu fekkoon, yóbbu nu ba 10. Defal nañu benn toolu maraîchage boo xam ni lépp lu nu produire rek mu ngi jóge ci tool bi. Kon léegi loolu avantage bu rëy la. Waaw, te tout est naturel, lépp lu ñu fi liggéey rek naturel la. Lépp loo xam ne naan nga ko ci jus wu Thiago rek, bu yeboo nga ni naturel la, amul benn conseil. Ñun daañu defar jus wu tamarin bi mu di daqaar, ñuy defar buy, jus wu buy bi, dañuy defar kii bi, siddéem bi. Siddéem bi moom itam aussi dañu koy tay defar ka. Dañuy defar jus wu concombre bi, xaal bi, xottu xaal bi. Dañuy defar kii bi, nu mu tuddati bi, junjeer bi. Yooyu yëpp dañu ko fiy defar. Lépp loo xam ne daal ña ngi koy lekk ci Sénégal, loolu duñu koy defar fii ci Thiago, te duñu koy defar avec naturel. Lu ñu mën a mottali moo di tey ci tey mini rizerie bii ñu taxaw ma ngee def 6 tonnes à 1, 2 tonnes à l'heure. Xam nga 2 tonnes à l'heure lu koy def, xam nga ni kooku ay millions moo ko war accompagner. Te ñun ay jigéen rek lañu, dañu mujj di cotiser, di cotiser par 5000 5000. Léegi nag noo ngi nii, amoon amuñu dara. Lu nu amoon def nañu ko ci tool bi, lu nu amoon ubbee nañu ko fruits et légumes. Léegi nag noo ngi nii taxaw mais vide. Léegi bëgg nañu liggéey, te lii ñu fi def mu di machine bi, bu fekkee ni tey si tey accompagner nañu ko, tey jii sunu ay doom du ñu mën di dem ailleurs, di dem si mbëkk mi. Léegi lii doomaani Thiago yëpp mën nañu si liggéey.
Bon, pour góor ñi, bon, réalisé na fii 350 hectares de riz, mu aménagement bi ko aménagement bi. Bon, réalisé na fii magasin stockage bi ci sunu gannaaw. Fii du ñu am benn lot, benn zone boo xam ne day déborder. Bon, dex gi mooy déborder foofu. Indi woon naa sax seet ñu xool ko ba pare ak ay vannes yoo xam ne day am problème. Loolu lu ñu bëggaat vraiment, lu ñu ñaan la pour ñu ñëwaat xoolaat ñu ko, indil machine, ñu tegaat problème bu tegaat ko bu mu gën kawee pour dex gi ma déborder fenn, ndax bu déborder rek daanaka d'ici 2 ans lépp lu ñu béyoon yëpp dem na bay loo xam ne day yàqu.